Jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas. Jërëjëf Maysa Bay, di la nuyu, di nuyuwaale sa yaay Ngoone Ndiaye Géwël, nga xam ne heure bi day bàyyi li mu jàppoon lépp di déglu xalaas bi. Vraiment ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Di nuyu Diagne, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Di delloo kontaanee bu baax a Babacar, di la ziar, di ziar waa Sénégal, di nuyu Mamadou Ndiaye, di nuyu Maysa Mbaye.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Camara. Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ah Ndiaye, yow kay ñu ngi lay ziar ñaari yoon. Lay ziar lu bëree bëri. Ah yow Ndiaye mii.
Taw féex la rek.
Te
Ma ne ko taw féex la rek.
Ndiaye, li moom ah li am na solo di.
Ah.
Ka muxtaare. Pe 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 pe.
Waaw, bul daanu leer nag. Ma ne ko bul daanu
Ah, macha Allah.
Ndiaye dafa siyaare ji woon de.
Bul daanu.
Ndax nga nu de, ndax nga nu de.
Ndiaye day làqatu.
Ah, macha Allah.
Ah.
Sant Yàlla. Man dama ko namm sax nag moom. Su ma ko dama namm reetaanam jooju. Waaw, tubarkàlla.
Taxaw.
Fi yàgg loolu te wér waay.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar de.
Maa ngi la koy delloo wér, Ababacar.
Ndiaye, nga laal loxo sëñ bi, ziar ko, di waxtaan ak moom, di ko diyee.
Ndeysaan.
Mu lay déglu.
Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Macha Allah.
Te yow de tey Ndiaye moom.
Da ngeen maa war a gën a jox cër de.
Ziar rek.
Ah, génne ma.
Maa ngi tuub de.
Moo gën a wóor de.
Waaw, maa ngi tuub ci nuyoo yi ma nuyoo ak yëpp, maa ngi ciy tuub, maa ngi jéggalu bu baax. Ndiaye, li am na solo di.
Macha Allah.
Nañ dem CSB.
Ayca, mooy partenaire yi ñuy àndal, CSB ànd ak Tecno indi promotion bu doy waar. Fii ba 31 décembre, dem leen jëndi téléphone Tecno ci CSB, cadeau bu am solo mi ngi leen di xaar. Di leen wax ne CSB également mi ngi leen di xaar ci foire internationale de Dakar. Bu weesoo loolu, CSB yi nekk ci réew mi, CSB Colobane, CSB VIP Shop ak CSB Parcelles Assainies, fu ngeen ci mën di dem di ngeen mën a am téléphone Tecno yu baax ak yeneen téléphone marque yu garantie yu original yi ak CSB. Di fàttali ne jamono ji fii ba le 31 décembre, lu ngeen jënd ci CSB, cadeau bu am solo mi ngi leen fay xaar. Ababacar, téléphone 33 821 45 25 wala 77 131 10 10.
Créole mooy suñu savon.
Mooy saabu waa réew mi. Créole am savon carotte, am créole miel, am créole citron, savon gommant. Ku ci bëgg, wooteel ci 33 822 99 17 wala 77 516 93 49.
CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax waa Touba ak li ko wër, Bawal yépp ne comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS bi ngeen doon dégg fii Dakar, muy Sacré-Cœur, rue Valmy, Tolbiac wala Fleurus, léegi mi ngi Touba. Am na showroom bu mag a mag a mag bu comptoir commercial de plomberie du Sénégal ubbi foofu ca Touba. Mi ngi ci rond point héliport. Numéro téléphone bi di 77 529 48 12, 77 082 31 13. Lépp lu ngeen soxla ci matériel tuyauterie, plomberie, sanitaire, dem leen foofee ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal bu Touba.
Diagne Sissa.
C'est ça.
Mooy batterie automobile bu garantie, bu original, qualité supérieure, am batterie haute, am batterie basse. Mooy batterie automobile Sisa, Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire, foofu la ñu nekk. Batterie automobile Sisa am na 50 mAh ba ci 220 mAh. Seen numéro téléphone di 33 867 20 22 wala 77 236 51 70.
Optique Vision Plus Sénégal.
Lunette partout et pour tous di wax waa Sénégal ne jamono ji ñoo ngi leen di xaar ci promotion bi ñu leen di defal ngir fin d'année, mais également ngir année bu bees bi ñu dëdmal, incha Allah. 25 % la réduction yi commencé ba ci 50 %. Di wax nag gars yi ne Optique Vision Plus Sénégal, bu leen ko jaawale ak caaxaankat yi nga xam ne dañuy toppandoo Optique Vision Plus Sénégal te duñu Optique Vision Plus Sénégal la tudd, couleur am bleu blanc la. Fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa fekk. Seeni matériel moo garanti, moo original, moo wér te moo wóor. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, Ababacar.
Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère.
Ñoo indi gamme bi ñu naan vite fait, nga xam ne gamme la boo xamante ne ji lu nit di soxla saa su nekk ci dundam, ci bien-être, mi ngi ci gamme bi. Période sedd bi, li leen di gunge ci gamme, ci seen bien-être, mi ngi ci gamme vite fait. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frère andi ko. Seen numéro téléphone 77 la 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Promotion bu doy waar, Infinix ak fin d'année bi.
Infinix yi ñëwaat ak doole, indi téléphone boo xamante ne ji mi ngi tudd Hot 40i, Smart 7 HD, Smart 7, Smart 8 HD, mais am na Hot 40i, am na Note 30. Boo ko jëndee di nga am 10 giga de connexion boo xam ne Orange moo la koy may. Foo ko jëndee ñu may la cadeau ak ticket tombola boo xam ne mën nga cee gagné scooter, ordinateur portable, cuisinier, micro-ondes, téléphone wala yeneen i lot. Infinix moo ñëwaat loolu ci année, ci fin d'année bi.
Ñëpp a bëgg dem CAN ak Africa Fly Tour.
Mooy yoon bu gaaw bi te wóor. Campagne 2G la indi, muy gunge gaynde yi, di leen xaar ngir yóbbu leen Côte d'Ivoire, héberger leen ci hôtel yu neex.
Bu ngeen di ñëw ñu indi leen, bu ngeen di def seen déplacement biir Côte d'Ivoire ñu gérer leen ko, mais également di leen jox ticket stade bu ngeen mën a dem seetaane match yu équipe nationale bu Sénégal, may leen may équipe Sénégal original. Bu fekkee 10 jours nga bëgg a def Côte d'Ivoire, 20 jours wala 30 jours, bu mu ci mën di doon, Africa Fly Tour mi ngi lay xaar. Pack Silver, Diamond wala Gold, tànn sa bu la neex la. Ñi ngi fii ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Africa Fly Tour taxaw ngir yóbbu leen ca Coupe d'Afrique ba ci anam bi gën. Woo leen 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52. Ñoom waa Africa Fly Tour di wax ne li ci des bareetul, ndax buñ xasee ba egg le 20, promotion bi day jeex, mais fii ba le 20 ñi njëkk a bindu dinañ am réduction bu am solo ci pack yi.
Am na solo.
Wala package yi bokk.
Am na solo loolu. Ayca, di nuyuwaat bu baax a baax Ngoné Ndiaye géwël ci teel a yeew gi muy teel a yeew, di teel a yeew gi muy teel a yeew, di bàyyi xel xalaas gi. Ñu ngi ko ci kontaanee lu bari. Ndiaye, xalaas gi njëkk lu mu wax dafa mel ni démb dafa amoon lutte de, amoon na làmb, waaye làmb ji day rax.
Non, dafa rax. Waa Grand Yoff, affaire bi metti leen. Ba dañ koo gis, ñoom seen xel demul fenn fudul ci xalaas. Violence buñ ci dund.
Biir Grand Yoff.
Waaw. Diagne, déglul waa ji.
Ngir Yàlla ak yonent bi, mënu leen ñoo dimbale ci Grand Yoff. Man Grand Yoff mënu maa comprendre ay homme de loi nekk foofu, poste police nekk foofu, ba pare Grand Yoff saa fa làmb amee dinañ def violence boo xamante ne Yàlla mi ñu tiim xam na ne man safaru taxi laa, léegi laa fa jaar nii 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 nii. Wallahi azim, seenu xaalis bi ma takkoon, barki Seydina Mohamed, dañ koo këf mu dag. Billahi wallahi taalaahi, ñu jël ko yóbbu. Am na borom moto boo xamante ne maa jiitlanteeg moom, barki Seydina Mohamed, moto ba dañ koo puus mu daanu. Wallahi azim, ñoo ngay këdd moto ba ngir mën koo yóbbu. Billahi wallahi daale, ñi ngi yor paaka, ñi yore jaasi, ñi mel ni biir Grand Yoff comme dëmm yoo xamante ne dañoo rëcc. Ngir Yàlla ak yonent bi, Grand Yoff autorité ya fa nekk, ngir Yàlla mënuñoo wax ci Grand Yoff. Grand Yoff baax loo leen ci mën a dimbalee. Wallahi azim, sama photo yi ma mas a am ci seen bi dinaa la ko yónnee léegi. Barki Seydina Mohamed, man seen bi méttiwu ma de, ndax seen bi xam naa ne man li ma ko defarloo du dara, xëy na bëgg lu rafet kese moo taxoon ma defaroon seen bi di ko tag. Mais billahi wallahi taala, Grand Yoff buñ ci waxut, Zarko xaw ma Zarko la, xaw ma ban mbër moo fa dëkk, mais barki Seydina Mohamed, buñ ci waxut dina ma sa bëre ñu rey ay nit Grand Yoff. Ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ñu. Mais barki Seydina Mohamed, Grand Yoff la fa la ma fa gis tey, ku ma ko waxoon biir Grand Yoff du ma ko.
Man nag jàpp naa, Diagne, il faut ñu soppi stratégie. Maanaam dañoo war di jiital mbër yi, ñuy def sensibilisation ci wàññi violence yi.
Mais aussi il faut que ñu ràññee ñi def ci làmb ji ak ñi bokk ci Mumbaay bi di def li ñuy def, bokkuñu. Dañuy gis ay booy démb dañoo doxee Médina ba Pikine supporter seen mbër mu daanu, ñu doxaat ñi en groupe waxtaan ñibbisi. Mais day am ñeneen ñoo xam ne dañuy profité ci événement yi pour def ay forfait, def ay njombe. Ñooñu ñooy poser problème bi, parce que police ak gendarmerie dañoo jalonné arène nationale ba kër mbër yi, aller retour, ñoo leen jëli, ñoo leen yóbbu. Ba noppi teg ay agent tout au long du chemin pour ñu sécuriser retouru nit ñi. Maintenant lii xew ci biir quartier bi nag, foofu day am ñoo xam ne dañoo ne ci biir quartier bi di def li leen neex ci biir quartier bi, te kenn mënu ci dara parce que kenn du leen yoole. Loolu nag beneen dossier la, loolu beneen mbir la. Bokkul ak làmb ji loolu.
Mais keroog rek samedi ngay gis ñoo xamante ne ji ci boori EMG, boori Yaraax yooyu.
Waaw. Waaw.
Jàpp jëm Bourguiba.
Waaw.
Côté Castor. Mais dañuy ubbi oto yi, oto bu ñu laal nga dëgër ñu bàyyi la demaat, te oto yi nekk ci kaw tali bi di dem.
Mais man Ndiaye, sama oto bi lu ko yàq fan yi, dama ci mbëkk ab agresseur, dama teewee ak séance scène d'agression si corniche bi, moom mbëkk booy ak sama oto.
Ak
agresseur
Ak scooter bi, parce que dañu agressé benn waay boo xam ne dafa doon def crise ci boo en face teeru bi.
Kuy crise.
Waaw, ñu ñëw léegi ñu taxaw pour dimbali ko, ñu ñëw pour kii.
Sàcc ko.
Jël ay poosam. Waa ji fippu, xam naa coono crise bi ak coono agression bi, waa ji jéngu, gars yi jël moto daw. Ma topp leen ba université ci rond-point bi fii, ni leen di réel sama oto moo toj sama pare-choc. Ñu daanu, ma wër rond-point bi taxaw woo policier yi, ni leen jàppale leen, ñu dañu agressé benn waaye ma nga ca ginnaaw du ñëw. 5 minutes waa ji daw ñëw. Parce que il faut que nit ñi aussi ñu am solidarité. Nit soo ko rombee ñu koy agressé, bu ñu defoon comme taximaan yi, ku ñu fi agressé, taximaan yi gaare génne seen cour lijjanti ko. Léegi mu rek gis nga Mali bii kenn fa sàcc, lu tax dañ lay taal.
Ëpp naa wax.
Wallaahi dañ lay taal. Marché Mali bi demal nga sàcc foofu. Boo demee ay dëkku naaye, boo sàcc dañuy dagg sa loxo. Sàcc amul foofu. Dañuy dem nga gis ku tijji sa boutique nii mu ne yàmbala nga dem julli jumaa, kenn du ko jël. Bu ñu defoon fii Sénégal, ku sàcc ñu teg la loo xam ne boo si génnee say mbokk dinañ la yee, yow sa bopp di nga yeew. Léegi mu jeex.
Man gis naa.
Mais bu ñu fi jàppee sàcc ñu yaa koy indi lekk, yow nit sàcc ma pare mooy bëgg police yi ma toggal ko indil ko, wala fan la am ci àdduna.
Double peine la de. Man gis naa benn sàcc buñ jàpp boo xam ne Zem mooy moto yi nii bu yàqu.
Waaw.
Lañ ko takk, chaîné ko, sotti ko essence, def ko jëf ju ñaaw.
Fan?
Bene Cotonou. Digaluñ ko kenn nag. Mais nañ ñu dimbale ci agression yi rek.
Non, digaluñ ko kenn, mais Police bi mënul dugg ba ci biir quartier yi, gendarmerie mënul dugg ba ci biir quartier yi.
Mais
Il faut que nit ñi jël seen ay matukaay.
Mais autorités yi nga xam ne ñoom ñooy ay les monsieur le maire ak yooyu nekk ci benn koñ, nga xam ne tey am na événement bu fi am. Est-ce que yow bu ñu demee bay préparé wu booy di préparé dem stade, est-ce que doo préparé wu nga woo say agent wala woo ñenn ñoo xam ni dañuy sécuriser koñ bi le temps ñuy dem ak di ñëw?
Xam ndax loolu léegi jarati na ko?
Booy dafa am booy dafa am ñu dem ci làmb ja ak ñoo xam ne leneen moo leen
Est-ce que jarati na ko?
Ñooñu laa wax.
intéressé.
Ñiy toog ci biir koñ bi di def leneen kay, ñooñu laa wax.
Gis nga Scat Urbam bi, bu làmb amee ba jeex, boutique yëpp ay tëj, même jaaykatu cere dañuy lalli.
Ñi jaay cere.
Ñu ñi jaay cere sax dañuy lalli, parce que booy dañuy def mouvement d'ensemble rek di dox ji dem, lu romb rek raas yóbbu. Dafa am sàcc goo xam ni kii càcc mooy métier am càcc goo xam ni fu ñu tuddee voleur opportuniste, ne ànd naa ay nit di dox.
Day profité ci occasion.
Am na mbumbaay Romb naa abaa yore téléphone am. Nu sëkkatal ko, nangu téléphone bi, daw jaay ko 30 000.
Profiteur la.
Profiteur la. Yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne il faut que ñuy waxtaan ak xale yi. Il faut que ñu yee Sénégalais yi. Il faut que nit ñi yeewu tam ba pare nag jël seen ay matukaay.
Di sanctionner tey fësal sanction yi.
Waaw, voilà.
Boo jàppee agresseur, sanctionné ko, nit ñi gis ñi nga ko def, ku sa xel newoon ci agressé doo ko def. Waxuma nit ñi fajal seen bopp de, mais ñi ñu dénk ordre ñuy sanctionné, diisal sanction yi. tey wane sanction yi.
Par quatre la ñu war a delloosi, dañu war a delloosi ci réew mi par quatre.
Kon ku jàpp sàcc boo ko yóbbu policier, yow yaa indi añ.
Waaw, am na ci ñoo bu fekkee moom nee na amul ay mbokk fi de, yaa ko fi indi, indil ko lu mu lekk.
Laan.
Ba keroog muy dem tribunal. Dañu war a delloosi ci réew mi par quatre.
Tem sàcc la.
Sàcc bu nu jàpp nu par quatre la.
Mais loolu wóorul sax, yow mën ngaa mere nit posone ko.
Ah waaw.
Ah, dëgg la de.
Wóorul de, loolu wóorul de.
Delloosi par quatre ci réew mi, sàcc bu nu fi jàpp par quatre la.
Loolu wóorul de.
Xoolaat loi boobu.
Loi boobu kay, jàpp nit yóbbu yaa koy indil añ.
Waaw, gis nga ñoom Yoof.
Mën nga koo mere posone ko. Bu ñu waxee nga dégager say responsabilités.
Village lébu yi doo fa dégg sàcc bu bëri de.
Dañ lay takk ci Yóbbu géej.
Ñoom géej lañ lay yóbbu. Xooj la ci ndox mi ba sa xutu xate gi daggate. Bu lekk delloosi la.
Dañ lay takk Dañ lay takk ci saako sax yóbbu.
Il faut que nit ñi fippu.
En fait non, xam nga loolu sens bi ñu am mooy ñoom ñëpp a xamante. Man dëkk naa Yoff, dëkk naa Wakaam, ñoom ñëpp a xamante.
Mooy coow.
Donc ku leen rax pour ñu xam xàmme la day yomb.
Dëgg la de.
Mës ngaa dégg agression Gorée?
Nañ ci jóg daal.
Déedéet, déedéet, dégguma ko Gorée.
Ñëpp a xamante.
Waaw, ñëpp xamante. Day na waar daal.
Agression ab bi bu agressé fooy jaar?
Xoolal li, xoolal kii ci biir kër la ko fekk, jël scooter bi, xoolal, xoolal jaasi ji.
Xoolal li.
Xam nga kii moom toppul mbër.
Xoolal li.
Ci biir këram, ci biir këram.
Supporté wul mbër, encadré wul mbër. Ñu dem ci beneen xalaas bi. Ablaye.
Dañuy yóbbu scooter bi nii.
Lii la ci police ma.
Xoolal, dindil ma deuxième bi, indil ma troisième bi.
Allahu akbar.
Gis nga.
Comme malal dafay nekk faaw muy gàtt.
Waaw.
Kii moom ku ko dimbalewul xam naa ne àddunaam dina yàqu. Dafa jël teer bi wàcc di dem. Am ñu mu dajel, am ku ko ca fël.
Fel mel mi rek.
Waaw, nii rek.
Waaw, dóor mbagg.
Waaw.
Waaw.
Waa ji avancé tuuti, sedd na tubéy ji, dara nekkatu ca.
Mamadou dafa teel wax ni tam di yóbbu ti jaambur yi tam, bàyyi li ngay def nii tam.
Moom problème am mooy histoire bi déjà waxu ko jabar ci. Am na soxna. Nee na ci négocier ak maslaak jabar ji la nekk ci biir néeg bi, parce que bëggul mu xam le xew, te moom xam na ne la woon woon ne na.
Eh, foofu moom ay c'est parce que rek c'est que.
Léegi nag yaakaar la am ci xalaas, waa xalaas it am yaakaar ci ñi am xam-xamu mën koo dimbale.
Dégg nga lii.
Dana la expliquer ni mu demee, déglu.
Lundi bu may xëy, dama dajanteeg teer bi, gën teer bi ñëw gar mu mag quoi, ba nit yi génn waaxu yi. Léegi man may def sens contraire quoi, mel ni luy dem côté Dakar naa. Léegi ma ñëw ba si ful bi noonu fi ñuy jegee tali bi, kenn def ma coup d'épaule quoi. Mais bon, dama yaakaar ne comme nit yi ni ñuy rombe noonu rek laalante foog mu am si quoi. Ndekete ci kanam tuuti ma santé sama sexe bi, bon, mel ni lu rétrécir quoi, mel ni lu wàcc gën a tuuti. Bien vrai que rëy woon noonu, mais tamit tuuti woon comme ni mu tuutee quoi. Après bon, moo mel ni ku sentir daal faiblesse sama kanam. Bon, taxul ma kii tamit quoi, ma gëm yooyu, mais tamit affaire bi entré wu sama bopp quoi. Mais maanaam ne ki nga romb mu dalante yow, depuis lors sama nax bi mu ngi metti, sexe bi sax day jékki-jékki mel ni luy saf fu mu nekk daal. Sama kattan bi ma yoroon maanaam yoratuma ko daal depuis lundi ba léegi. Lundi ba léegi, bon, sama jabar sa woo ma ko daal, dama koy daw. Saa yu ma jegee ma ut prétexte kii ko daw ba affaire bi daal ba léegi nii man noonu la ma jàpp. Dama xaw a jàpp sama bopp bi nag, vraiment affaire dafa ma jaxase, metti ma trop trop trop, war na Yàlla.
Ma yor soxna pour ko satisfaire, mais nga lundi ba léegi maa ngi koy daw, waxuma ko dara tamit. Ma bëggoon daal ngir Yàlla ak yonent bi, jëmmi Rasulullaay, ngeen dimbali ma lu ko ma dindi loolu, ndax man am naa yaakaar si yéen trop, ndax dégg naa fa cas bu nekk ñuy sollicité leen, ngeen teg ci taxawaay bu ngeen ci war a def. Man moom liggéey sans déglu xalaas moom, saa yi may liggéey écouteur baa ngi sama nopp, dama koy liggéeyaale ba xalaas jeex, ma soog a déglu journal ba pare soog a fay téléphone bi. Kon man fidèle auditeur laa daal, ngeen dimbali ma lillaahi war a suuli tamit ki ngeen may booleel faj ma te Yàlla tax. Waaw, ma dellu sama kattan dellu si waat. Lundi bi passé la, maa leen yaakaar na.
Nañ ko dimbale.
Dimbali kay.
Te femme bi muy sëyal aussi na dawal compréhension bu yëgee histoire bi.
Na ko nettali.
Waaw, na ko nettal, na ko wax.
Naka wax rek.
Na ko wax, xam nga.
Amul nëbboo.
Xëy na bu fi dara musta nekk. Waaw, mën nga am kex say wax ko.
Waaw.
Mais comme Yàlla doon na def sutura.
Ngay def ay match ak yooyu.
Waaw.
Dem départemental la nga ñëw régional.
Voilà, léegi nag ndogal xëy xëy am. Dañ koy waxtaanee.
Bu ko waxtaanee de.
Jaañ gis nga coow moom lu mu metti metti metti, histoire lu mu compliqué compliqué, situation lu mu doy waar doy waar. Ñi ko séq buñ toogee waxtaanee ko rek dafay gën a oyof.
Dëgg la.
Mais booy dawee kersa, di bañ mu xamal ma boo dafay doy waar.
Léegi lii ku ci mën solution?
Ah, am na day ñu Yàlla may.
Nu woote kon ci numéro bi.
Waaw, 77 150 17 17.
76.
177 17.
Ko mën a dimbali.
Maa ngi lay wax, mës naa interviewé koo xam ne da koy def, maanaam dañ lay nuyu.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko.
Kooku day jëli fi jàmbur.
Waaw.
Waaw.
Bon, dégguloon làkk may làkk, mais ki ñu doon traduire.
Waaw.
Bi mu ko laajee daf ne leen maanaam dafa am ñoo xamante ne ji généralement sax duñ dëkk ci réew mi, mais ñoom dañuy yor lu ndaw, bëgg lu mag.
Di ko wuti.
Waaw, fay leen. Bu ko defee ñoom dañuy dem jëli ci nit jox ko.
Ay apporteur d'affaires lañ.
Waaw, merci beaucoup. Bu fekkente ne kooku xool na bii doyu ko, mu ne leen baaxul, ñu delloowaat ko ci kañ ko jëlee woon. Wutiwaat beneen.
Ay waay.
Parce que ñoom bu ñu koy jël ci nit duñ xam nu mel, donc dañuy jël rek def transfert bi. Bu fekkee ki ñu ko jox bëggul, ñu jëlewaat ci kooku. Moo ma wax de, moo ma wax de, man waxuma de. Delloowaat foofu noonu ba keroog ñuy daje ak moo tax.
Moo tax Ndiaye, koo fi téye ne ko looy liggéey, mu ne la ab businessman la, war nga koo laaj ci looy business, parce que lii business la. War nga koo laaj ci looy business, parce que lii business la. Jël yi fi jàmbur yóbbu, ñëwee la baaxul, nga apporteur d'affaires nga, mais businessman nga en même temps.
Mais xam nga abaa lu tax ma ragal baatu homme d'affaires? Boo demee tribunal, ñi dañu affaire numéro 5.
Waaw, toujours.
Dëgg la, ay affaire rek la ñuy woote.
Affaire numéro 6.
Affaire numéro 1, affaire ba affaire numéro ñaata kay.
Moo tax ma ragal baatu homme d'affaires. Mooy businessman ci kii. Nañ ko dimbale.
Waaw.
Ñi ngi ñaan koo xam ne mën nga koo ñaanal.
Dimbali.
Parce que lii kër gu tas ma nga ca. Nit ku perturbé wu ma nga ca. Kii li mën a yàq dafa bari.
Dafa bari kay.
Li tax mu am lucidité ñëw ci rajo di wax, ça veut dire que ku gëm Yàlla.
Ñor na ko.
Mais am na ñu doon ñoo xamante ne ji fu la ñuy doxee dugg ci naanum sàngara.
Cell. Wallaay.
Tuxum yàmba.
Wallaay wallaay.
Boo gëmadee Yàlla nga xaru. Parce que gis nga gor xajul ci gàcce jaay.
Wallaay. Déedéet déedéet, ëpp naa def, wallaay wax nga dëgg.
Gor xajul ci gàcce.
Déedéet.
Lii moom damaa bëgg mu wàcc ko, mu dem ci Amadou Samb.
Amadou.
Amadou Samb benn booy la bu ma soxla bu nekk ci page Facebook bi, mu ma yàq lu ne. Lii dal waa ji laa bëgg mu wàcc waa ji te dem ci Amadou Samb. Booy li ñu agressé ci mbedd meeg lii waa ji li mu ne moo ko dal ak yëpp.
Yëpp dem ci Samb.
Nee na man maa yónni ay nit ñu def ko.
Non, kooku nag moom mayu la dara.
Kooku may la dara.
Yàgg.
Yàlla jàmm yàgg.
Kii tamit benn femme la boo xam ne moom it ndeysaan nattu da koo dal. Femme bi bi mu nekkee xale day sawlan.
Ay.
Dem ba màgg di sawlan.
Léegi.
Am jëkkër. Affaire bi continue.
Allahu akbar.
Mu nekk ci moom yan bu diis. Muy dund situation bu compliqué. Dem na ba ne jëkkër ji sax nangootul ñu invité leen week-end fenn wala ñoom ñu dem week-end fenn.
Ndax lan? Day saw.
Di ko Yàlla nattu. Dañoo changé baat bi, déglu.
Dama am problème. Problème nag bi ma am yàgg na ak man, sonal na ma, moo ngi bëgg a yàq sama àddina. Sama problème mooy depuis bi ma nekkee xale dama doon sawlal. Bi ma nekkee xale sax sama yaay léeg-léeg daf may dóor parce que day foog ne que maa ko tey wala yëfu xale la, mais arrêté wul. Man daal daf may def comme si damay nekk ci toilette ou genre comme une personne normale daal, damay mel ni comme ma nekk ci toilette ma saf saw ma saw. Te heure ma saw day nekk te day fekk may nekk di nelaw, donc damay jékki-jékki rek ma yeew rek fekk fi ma tëdd tooy na xepp. Depuis bi ma nekkee xale la ma commencé di dal.
Bëri naa sax sama ay cousines yoo xamante ne tam daf leen doon dal. Man au début damaa foogoon man kese la sax. Am na tam suñ benn cousine dafa ñëw suñu kër, affaire bi dal ko. Sama yaay sax dafa foogoon ni man la, ndekete sama cousine bi la. Mu nekk lu ma sonal. Avant may am jëkkër, sama yaay utaloon na ma garab, ma naan, mu tane woon. Ba après ba ma am jëkkër, mu continuer. Sama jëkkër nag vraiment nekk une personne qui est très compréhensif. Balaa ñuy sëy nag wax naa ko ko, parce que dama doon dégg ñu naan waaw, boo amee jëkkër booy sawlal, boo amee jëkkër boo ko sawee sa jëkkër dafay faatu. Donc loolu bokkoon na sax ci li taxoon ma gën a ragal dugg ci sëy, parce que xaw ma kan laa mën a taseel, mën na ma dalee fu nekk. Loolu yëpp moo taxoon, mais Yàlla boole ma góor bu baax koo xamante ne su ma dalee daf may soutenir. Su ma dalee damay toog, damay jooy, samay jooy, mu ne ma: "Lu tax ngay jooy? Ah, lu moo tax ngay jooy? Xanaa du man ak yow kese ñoo fi nekk?" Xam naa ni du ku may weer, mais àdduna dafa gudd tànk. Te su ma sañoon lii may dund vraiment mu nekk luy arrêté. Nga tëdd ak sa jëkkër ngay saw, loolu neexul ci xol. Billaahi, heureusement ba man sëy ma sama kër goro. Léegi imagine su ma doon sëy sama kër goro yi, ma xëy, lan laay def? Dem naa sëy naa, am naa doom, nekkatuma xale. Ba tey daf may dal, ba tey jii daf may dal. Moo tax ma ne nag amaana feebar soo ko xul du faju. Te maa ngi gis nit ñi di ñëw di xalaas, di fi wax seen soxla. Man j'écoute Xalaas tous les jours, je l'écoute tous les jours de la semaine, je l'écoute. Instant bi nag maa bëgg vraiment bu dee am na sëriñ wala maa mën wala boroom xam-xam boo xamante ne mën na ma si jàppale ba lii nii dañ. Man daal ni may def mooy su ma nekkee damay mel ni comme damay nekk soit di sangu wala damay saw. Parfois sax si biir gént gi dama naan waa man damaa mel ni kuy gént ci biir gént gi. Billaay, dama mel day am lu may téye. Léegi damay dem ba 20 heures su jotee rek dootuma naanati ndox, parce que de peur en fait may saw si lal bi wala duma sama jëkkër. Man ak moom du ñu dem fenn ba fanaan fa. Soo ñu invité tamit parfois ay week-end, vu que nekkuñ Sénégal, parfois da nga gis nit invité le week-end wala dara, mais du ma nangu dem. Du ma mën a dem ak sama jëkkër hôtel fenn, du ma fa bëgg a dem parce que damay bañ dem yàq fa matelas jàmbur. Vraiment damay dund loo xamante ni dafa metti, ça me pourrit la vie. Damay dox nii rek, mais loo xamante ne nii daf ma jàpp, damay toog man kese di jooy. Julli naa, ñaan naa, def naa lu nekk. Léeg-léeg su ma tëdd damay jàpp ba set. Man daal, wante dara dañu nan naa garab bu nekk. Ma bëggoon nag comme que Xalaas ku fi ñëw Yàlla def sutura, ñu ci bëri seen problème dina faju. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw, comme ça su ma faxee sama problème amaana dinaa ci daje koo xamante ne dina ma faj, comme ça j'aurai une meilleure vie.
Mooy kooku moom it mi ngi ci problème bu rëy.
Am na kaa.
Li ñaanal ku njëkk ki rek la ñuy ñaanal kii.
Ko dimbali rek.
Voilà, nañ ko dimbale rek. Man nee naa su ma yoroon nattu di ko tege, am na yoo xam ne du ma ko teg jigéen.
Déedéet, jigéen di ko Yàlla teg doon sëkk ak barke.
Waa kay, xam nga kii bu doon góor a doo ko dégg mukk.
Wallaay.
Parce que ñu am nañu force muñ ko, am nañu force wut ay pexe. Mais jigéen nekk ci sëy mu lii day yàq liggéey. Lii daf lay teree mën a maanaam.
Doo nekk.
Voilà, da ngay ñàkk assurance ci sa bopp.
Doo nekk daal, doo nekk.
Moo tax nañu ko dimbale rek.
Waaw.
Ñu dem ba suba.
Suba ana waa R ñàgg ñëwaguñu.
Optique Vision Plus Sénégal. Établi.